Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di amaan mbégte, contentement di ñëwaat tey ci seen émission mag boobu di entretien. Waaye nag nu dawal dal, macha Allah, ndaanaan boo xam ni kenn dootu ko présenté, Gora Ndoye lay wuyoo, le président des jeunes amateurs. Macha Allah, fu muy amee fii ci gastonproduction.com. Waaye nag ma ànd ak ba léegi rek Post Afrique, télé bi xew ci jamono. Gora Ndoye nag, comme ni ma koy waxee rek, macha Allah, ndaanaan la, xale la, waaye nag ci réew mi la dëkk. Ñu bàyyi ko mu nuyoog suñu mbokk internet. Président, maa ngi lay ziar.
Waaw Serigne, maa ngi lay nuyu bu baax mon frère, di nuyu aussi tamit Gaston Production bi yëpp, di nuyu amateuru lamb yi, di nuyu aussi tamit ñi ñuy seetaan ñëpp, di kontaan aussi tamit ci dalal bi nga ma dalal tey fii nga xamante ni tey mooy Gaston Production.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Président, mu mel ni fan yi gis naan coow li bari. Ay jamono, comme ni ñu ko faral daan gis ci làmb ji. Bu dee reportage yi, da nga daan gis ay jamono ay El Hadj Abdoulaye Nar Samb ñoo fi newoon. Suñu baay yu baax yooyu, ay El Hadj Mansour Mbaye. Tey jii nga dem ba jàgg nga gis ñu am relève. Ñu mel ni ñoom Bekkaay Mbaye, ay Sala Bigué. Tey aujourd'hui da ngay gis Serigne Mbaye, ay Lamine Li TV, ay Amadou Mbaye. Noonu mu duggee ci reportage yi, noonu la duggee ci fi nga xam ne si mooy wàllum amateur. Bu njëkk da nga daan gis ay Modou Mbaye ak ki nga xam ne si mooy Doudou Diagne Diecko. Ñu dem ba tey jii gis Gora Ndoye. Gora Ndoye, lan moo tax réew mi imposé ko ñi nga xam ne ñooy làmb ji, wala Gora Ndoye moo ñëw pour imposer boppam?
Waaw Serigne, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar a tontu, ndax it ñun ay xale lañu. Yàlla dogal aussi tamit ñu nekk ci làmb. Ndax làmb suñu sport national la, ñu yàgg ko dund. Maa ngi rappelé Papa Kane bi Caaro yi bi nga daan tëgg mbapat suñu koñ, ñu nekk ay xale. Daan ñëw ci mbapat mi di fa fekk ñoom Balla Beye numéro 1, ñoom Baboy, ñoom Jules Baldé, ñuy daan bëre foofu, ñu leen di seetaan. Foofu la ñu amuuru làmb duggee. Man aussi en même temps sama papa nekkoon ménager, ndax Faga 2 bi nekk Fass, sama papa moo ko doon engagé ak Richien. Kon man dama bokk ci làmb. Loolu aussi tamit virus bi duggee ma foofu. Ñu dem benn moment ñu nekk ay amateur di ñëw làmb, di dagg billet, di seetaan. Dema dema dem ba kuréelu làmb am benn kuréelu amateur, Yàlla def ñu bokk fa. Bi ñu demee nag ba sentir ne ñi fi nekk liggéeyee lu ñu làmb, seen propre intérêt rek moo leen fi bàyyi, amatuñu jotu amateur yi. Bu amateur yi di billet bu chéré duñ ko kaas, bu stade bi jaxasoowee duñ ko kaas, duñu ñëw sax yenn fois ci yenn làmb yi, combat yi mag yi rek li ñuy ñëw. Ñun ñu gis ne kat njàng njàngaan boobu moo ko lay bes daara, xajatuñ si ginnaaw kenn, parce que ñu ngi ñëw làmb à tout moment di jël suñu xaalis di ko ci def. Bu ñuy ñëw làmb dañuy sañse, dañuy ñawlu. Bu ñu ñëwee promoteur bu tëgg ñu dagg billet ñëw toog, mbër bu bëree bu daanee boo yégee ñu may la xaalis. Loolu nag dem ba indi tey jii nii suñu diggante ak waa làmb yépp. Ñu gis ne kuréelu jeune amateur nekk lu war a mën a taxaw, ñu former ko. Te depuis que ñu taxawal ko ba léegi aussi tamit vraiment gisuñu ci dara lu ñuy réccu. Mu nekk association boo xam ni mu ngi drainer plus de 400 et quelques personnes, mais képp koo ci gis rek bokkul ak sa morom ki ngay faral, mais mu nekk ànd bu rafet, ñuy defante social suñu biir. Bu nit xewlee ngénte, fu mu mënti xewle, man damay dem ba Touba, damay dem ba Ngeeñeen, fu ne dem naa fa di représenter jeune amateur yi, muy xewu bànneex, muy naxar, te tribune rek moo ñu boole. Loolu aussi tamit dem ba jur ay relation, tuddante doom am na ci. Te noonu la ñuy ñaanee mu dem ba ay billet màkk di ci am. Mu nekk ànd bu dëggu boo xam ne làmb moo ko sos. Te loolu noonu vraiment luy yokk làmb la, di tamit loo xamante ni luy avancé loo làmb la. Ñu jël ma def ma président bi. Vraiment depuis loolu nag ñu nekk ci liggéey bi di ko doxal, ma ànd ceeg bureau bi yëpp: Ibra Diouf vice président, Balla Diop porte parole, Bara Fass le secrétaire général, ak ki nga xam ne mooy adjoint Bara Fass, ak ki nga xam ne mooy Mor Diouf di le trésorier aussi tamit, ak grand àll, ak ñoom père Modou Bey di suñu ay conseillers. Loolu mooy jeune amateur ak groupe bi yëpp, Modou Baye Fall adjoint au compte. Mu nekk groupe bu dëgër, bu effectif bu dëgër, ñu ànd di liggéey, am suñu compte bancaire aussi tamit, di jàppalante suñu biir.
Bu njëkk amateur lañ xamoon. Lan la lamb manqué actuellement? Ak pourquoi des jeunes amateurs?
Waaw, lamb li mu manqué mën naa wax ni bari na, parce que tamit boo xoolee tey ci côté amateur yi, dañ daan gis lamb boo ñëwee da ngay ñëw, yow booy dugg dañ lay fouiller, palper la, xool ndax yor nga arme wala dara. Big sax boo ko yoree dañ koy agent policier dañ koy jël teg ko ci suuf, bàyyi la nga duggee noonu. Mais bu ñuy jékki-jékkee rek maye porte yi, xale yi dugg, sàcc yi dugg, ñëpp dugg. Parce que lamb damay wax ni ku amul billet war nga mën toog sa kër. Mais bu demee ba nga xamante ni tey ñi nga xamante moom lañ ñuy wax mbalit bi, ñiy dugg ñoom ñooy dugg ci biir amateur yi di sàcc seen ay portable, Toj lamb ji.
toj lamb ji.
Des fois ñëw taxaw sa kanam, boo leen nee puusal ñu bañ, parce que dañ leen may porte. Yow mi dagg sa billet nag war a seetaan événement bi. Loolu tamit dem ba benn moment ñu gis ni gënul, ñu ne pourquoi pas li jóge fi. Comprendre nga? Gis nañ aussi tamit des fois lamb billet yi day cher. Bu billet yi cheré aussi dañuy bëgg ki nga xamante ni mooy le président woo promoteur waxtaan ak moom, ndax man mën naa mën billet 10 000 te sama morom du ko mën. Abdou Salam du ko mën.
Kon pourquoi pas tey jii nii man la suma waay ñu xool di arrangé ñëpp ñu def ko. Yooyu yëpp nekkoon ay intérêt yu promoteurs yi daan am, amateurs yi aussi tamit daan gis ay jafe-jafe, du ñu am ku leen ko waxal. Des fois nga ñëw làmb fekk tribune yi tilim. Bi ñu ministre bi recevoir Matar Ba, ma koy nuyu de passage, muy nit ku baax. Wax nañ ko mu ne ñu loolu dinañ ci jël ay matuwaay. Képp kuy tëggate làmb, veille combat bi dinañ fa yónnee sécurité. Yónnee fa aussi tamit ñuy nettoyer stade bi. Parce que amateur boo xam ne buy ñëw day sol lu set, bëgg na aussi bu ñëwee toog fu set. Vraiment yooyu yëpp nekkoon ay problèmes yu amateurs yi daan jànkonteel. Mais bi Yàlla defee tey jeune amateur taxaw, gis nañ ne yooyu yëpp c'est réglé. Làmb léegi boo amee dañuy xëy suba la matin dem xool sécurité bi, xool disposition stade bi, toilette yeeg yëpp ba mu nekk en règle, en place. Bu ko defee ñu doog a ñibbi. Bu heure làmb jotee ñu sañ sa ñëw toog ak amateurs yi dund làmb ci.
Mu nekk lu am solo. Mu mel ni que fan yi gis nañ leen ngeen di fréquenté fi xam mooy CNG. Lan ngeen nu jëlee le CNG ak lan ngeen proposé CNG loo xam ne mën naa dolli làmb dara?
Waaw Mbaye, boo gisee CNG doon def séminaire keroog ñu woolu ñu ñëwoon fa doon waxtaan ak ñoom, mooy maanaam ñoom xam nañ ni ñun mënuñu ñu génnee ci làmb. Te association bu affilié la aussi tamit boo xamante ni lu ñuy def ñoom dañuy woo laaj ñu suñu xalaat. Loolu moo waral keroog séminaire bi yóbbu nañ fa suñu ay points, parce que bëgg nañu làmb am VAR. Parce que des fois dañ combat litige am, mbër yu ndaw yi yoo xam ni 100 000 francs nga leen fay, ñu xëy war a def recours war a fay 25 000 francs. Ñu gis ne des fois day métti si ñoom, ndax mbër bu préparé combat mën nañ wax des fois sax bor da ko ciy fekk.
Ay jafe-jafe la.
Bi Yàlla defee am si tamit ñu proposé leen ko, ñoom aussi ñu nangu ko, xam ni VAR lu war am si làmb, parce que dañ koy gis ci CEDEAO bi. En même temps aussi tamit dañ koy gis tamit ci lutte olympique, ci football bi aussi tamit dañ koy gis.
Football.
Kon loolu war na mën a am ci làmb, mu doon loo xam ni jël day am, ñu xam ko ci saa si, xam ci daan moo gën nga dem toog sa kër une semaine ñu lay doog a jox ndam. Vraiment yóbbu nañ fa ay points. Mbër aussi des fois dañuy ñaari mbër yi ne si géew, kenn jekku moroomam war ko daan, di ko buux, di ko jëloo ay avertissement, bu jëlee 5 avertissement ñu tas làmb ji.
Di wut ay avertissement.
Loolu amateur bi loolu yóbbu ko stade. Gis nañ aussi tamit suufu làmb ji dafay bëri public. CNG bi ñu ngi leen di encourager ci seen liggéey bu rafet, di nuyu le président Bira ak effectif am, ñoom may sa ñoom ñëpp, mais di leen wax ñu gën a renforcer sécurité bi ci géew bi. Muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir géew bi ak ñi ànd ak mbër yi.
Ak ñi ànd ak mbër yi.
Vraiment parce que gis nañ tamit làmb da ngay gis des fois mbër dugg, supporter am ñu doo xamee mbër bi ndax désordre, ndax public bu bari topp yi.
Cummikaay yi. Doo xàmmee mbër mi sax ak topp yi.
Ñu gën leen canaliser. Mbër bu xasee ba wàcc ci làmb rek war nañ ko may ñaari personne, mais plus de 10 personnes topp ko.
Di ko topp jaaduwul.
Buntu yi aussi fu neex waaye mu jaar dem, loolu ñun gënuluñu. Gis nañ aussi supporters yi des fois di def loo xam ni ñaawlu nañ ko, mooy dugg ci damm ay chaise, di sànni ay ndox.
Sànni ay ndox ak
Ñun nag ñu am ci xalaat mooy teg trophée des amateurs. Loolu nag ñu ngi ko jëlee ci nga xam ni mooy waa sunu làmb, ci ñoom lañ ko royee, ndax dañ gis ñuy def chaque année évaluation boo xamante ni ëpp ay victoire ñu décorer muy sunu làmb door. Ñu xool ci ñoom xam ni lii vraiment initiative bu rafet la, ñu imiter si ñoom, créer li nga xamante ni ñun mooy trophée des amateurs, teg ko di xool képp koo xam ni supporter nga nekk ci làmb di ñëw di supporter sa mbër, ànd ak discipline, ànd ak yar.
Des amateurs.
Supporter yi gën a yaru wa gën a wane discipline, chaque année dañ leen di décorer, maanaam pour wan leen ni làmb foo ak ree la, pour gën a mën a encourager aussi tamit yeneen supporters yi ñu gën a bàyyi violence yi, parce que dañ gis ne saa bu amee rek dañ leen di sanctionné.
Ñu jox ko sa mbër moom.
Te gis nañ ne tanewul, parce que boobu ba léegi ñu ngi répété li ñu doon def mooy di damm chaise yi. Kon pourquoi pas waruñu mën li ñu les amateurs créer beneen initiative teg ko muy trophée des amateurs pour gën a mën a ñaax ñi nga xam ne ñooy supporters yi, di décorer aussi ñi nga xam ne def nañ ci làmb dara, parce que làmb sëriñ ba suuf ci bëri ñoo xam ne dañ ci liggéey te ba léegi kenn décoré wu leen. Duñ leen décorer, duñ leen honoré, dañuy bàyyi ba ñu génn àdduna ñu defal leen une minute de silence, pare nañ si. Gis nañ tout récemment ndogu yi organisé woon si koor gi, mais ñi génn àdduna ñëpp dañ leen a boole si kaamil bi, ñaanal leen, parce que làmb am na ñoo xam ne ñoo ko liggéey ba mu yegg si fii. Ñooñu war ñu leen di fàtte. War CNG war na def tournoi du souvenir, ñu indiwaat ko di fàttali ko ñoom fa Falaye Balde, ñoom ki nga xamante ne ñooy ñoom Papa Kane bu Caaro yi, ñoom Père Mbaye Guèye, di jël ci loolu ñuy am ci journée yooyu di ci jàppale seen ay njaboot, parce que ñoo liggéey làmb ba mu yegg si fii tey.
Mu nekk lu am solo. Coow li bari. Lan mooy problème mu Gora Ndoye ak Doudou Diagne Diecko?
Waaw, coow li bari na, mais problème foofu amu fa sëriñ, parce que làmb yaakaar naa comme ni ma koy waxee rek génération la. Ñoom biñ ci tolloo di topp làmb di ci liggéey, ñun ñëpp dañoo rangé woon seen ginnaaw ànd ak ñoom. Mais bi ñu demee ba xam ne ñoom amatuñ jotu làmb, ñu ngi ci seeni activité, ñu ngi si yeneen. Tey boo xoolee bi làmb tijjee ba léegi ñi ngay wax gisoo leen ci làmb. Ñun ñooy ñëw ci làmb yi, ñun ñooy ñëw ci làmb yi, ñun ñooy nekk di xool stade bi matin bu ñu xëyee, ñun ñoo nekk ci activité yi nga xamante ne mooy amateur yi.
Ah, Doudou Diagne Diecko nag mu ngi ñëw. Doudou Diagne Diecko ngi ñëw de.
Bi ñu demee tamit ba sentir ne war nañ mën a dem, ñu créer suñu association, xuloowuñoo kenn, amuñoo kenn problème, ndax làmb xool asamaan la, jarul buuxante. Mais nag ñu ngi suñu ruq di liggéey suñu liggéey, te xam nañ ne lépp suñu loxo lay mujj, ndax ñun ñooy xale yi nga xam ñoo ne ci làmb. Làmb génération la. Boo xoolee bu njëkk comme ni nga ko waxee, ñoom Abdourahmane Ndiaye nga fi daan dégg, ñoom Feu Falaye Balde, ñoom Mbaye Guèye bu Faas, ñu dem benn moment ñoom Moustapha Guèye, benn moment ñoom Tyson ba Yékini. Gis nga tey ñoom Balla Gaye ngay dégg, Modou Lo.
Tey Modou Lo.
Yàggatul dara ñoom Liss Ndiago dañuy ñëw.
Ñoom Ibra Ngaabu, ñoom Liss Ndiago, ñoom Jacob Balde, boo yi nga xam ñoo ne suuf dañuy ñëw. Lamb génération la. Ñun ñii dina toll foo xamante ni dootuñu talate lamb, dañuy dem gérer suñu njaboot. Loo gis rek tolluwaay la.
Mais góor nga baal ma. Mais ñu bari dañ ni reconnaître nu les jeunes amateurs. Nee nañ li ñu reconnaître mooy les amateurs. Pourquoi les jeunes amateurs?
Waaw, les jeunes amateurs moom, comme ni ma la ko waxee rek, kuréel la bu juddu, ay xale séq ko. Ñu bëri sax ñun ñuy demander pourquoi pas les jeunes, pourquoi les jeunes amateurs? Mais les amateurs, parce que ñun ñoo fi ne. Amatul les jeunes amateurs, amatul les jeunes amateurs, amatul leneen, ñun ñoo fi ne. Lamb, comme ni ma la ko waxee rek, coow amu ci. Ñun ñëpp dañuy liggéeyal làmb. Li may wax rek, ñun làmb amuñ ci salaire, amuñ ci dara, dañuy ñëw pour jàppale ñi nga xam ñooy acteurs yi, jàppale ñi nga xamante ni ñoo ci nekk. Amuñu ci dara, bëgg-bëgg la bu ñu am pare aussi tamit pour jàppale ñi nga xamante ni ñoo ci nekk. Kon yaakaar naa xuloo amu ci, xeex amu ci, lera amu ci. Ñun ñëpp on est des frères, dañuy ñëw pour fexe làmb jëm kanam, te làmb dafa war a jëm kanam, parce que ñun ay xale lañ yoo xamante ni tey jii nii mbaay dañu ñëw ak suñu ay moyens di ko def si làmb, ñëw aussi ak suñu ay idées yu rafet di ko indi ci làmb. Tey c'est pas pour rien CNG bi reconnaître ñu, ñu affilié CNG, lépp lu ñuy def ñu woo ñu, laaj ñu suñu xalaat. Su fekkoon ne ay xale lañ yoo xam ne dañ ñëw ci làmb di ko yàq wala di xajamal wala di def n'importe quoi, parce que jeune amateur, li tax man mu neex ma, muy kuréel gu ma neex, mooy que ni tey jii nii boo xoolee képp koo fa gis chef d'entreprise la, ay nit yu responsable ñoo fa ne. Man mii di wax ak yow, boo ma fekkee HLM, sama atelier laa yor, damay ñaw. Comprendre nga? Abdou Salam, boo demee rue 5 yaa ko fekk muy jaay yàppam. Tey boo demee Modou Baye Fall xel comme automobile mu ngi parcelle. Ki nga xamante ne mooy ba nu mu tuddati, Abdoulaye Touba Belel pneu, di jaay ay pneu. Balla Diop, boo demee di foncé yaa ngi ko fekk muy jaay. Xaadim Jaxate noonu, Bara Fass cordonnier. Maanaam mu nekk structure boo xam ni kenn du ñëw ci buntu làmb di ñaan billet wala ngay ñëw di demander benn service promoteur. Li ñu xam mooy sañ-sañ ñëw dagg billet dugg seetaan. Loolu nag bu ko ay jeunes defee, booloo bokk ndey bokk baay di jàppale promoteur yëpp. Mais loolu li leen war ñoom waa làmb mooy encourager leen, jàppale leen. Parce que làmb aussi, li ma la wax rek, génération la. Koo fi mënti gis rek, bisa ngi ci bis yi da ngay dem, sa morom ñëw. Làmb nit du fi nekk éternellement. Da ngay def li nga war a def, bu jeexee nga dem, keneen ñëw def li mu war a def.
Mu nekk lu am solo. Ñu jëm ci tàkkusaan gu mag, le 28 novembre. Ki ko tëgg mooy Baye Makan Mbengue, le Don King de l'arène. Diggante Pakala ak Forja. Waaye ñu toftal ci combat bu mag Alioune Seye 2 ak Zos. Waaye nag ñu toftal ci ba léegi Santagni ak Weuz Diambar. Combat boobu lan la ci les jeunes amateurs war a taxaw?
Waaw, combat boobu moom, avant tout di ci féliciter suñu père Gaston rek, ndax moom mën nañ wax mooy làmb, ndax it gis nañ ne combat yi làmb saa bu amee jafe-jafe, bu ñëwee rek lépp réglé wu. Gis nañ moment bi muy taxawal combat yi, làmb tolloon na ci moment boo xamante ni tey, waaw, metti woon na trop. Waaw, mu ñëw aussi tamit maanaam yëkkatiwaat làmb, yóbbuwaat ko ci beneen dimension. Tey boo xoolee ku ci mel ni Balla Gaye 2, nga gis combat yi ñu ko jox, làmb dafa amaat beneen engouement. Xoolal tey journée boobu, le 28 novembre boobu, mu dugal ci ki nga xam ni mooy Pakala ak Forza. Nekk ñaari mbër yoo xam ne ay ndaanaanu bërekat lañ. Forza, ku ko xool xam ni heure bii làmb waroon na ko séntu feneen fu dul fii. Ndax bi mu génnee Fass yëpp dañoo amoon ci moom yaakaar. Mu bëre drapeau chef d'État, dem ba final, laay njombor daan ko. Boo xoolee ki nga xamante ne mooy Pakala, ñëpp xam nañ ko ci lutte simple. Mu nekk koo xamante ni champion d'Afrique la, yàgg a yor drapeau Sénégal, di génne di représenter Sénégal, di indi ay médailles. Kon ñaari ndaanaan yooyu bu ñu leen boolee ci benn tàkkusaan, ñun amateurs yi, li ñuy wax rek, li ma wax sama frère Makan barki démb Ndiassane, mooy dañu kontaan ci Gaston Production, di leen ñaanal Yàlla dafa leen jàmm. Mais journée boobu amateurs yëpp ñu ngi koy xaar. Mais di xaar aussi le grand retour de Zos, nga xamante ni mbër la bu saf xorom boo xam ne amateurs yi dañ koy réclamer à tout moment. Mu reculer woon pour xoolaat fi mu jëm. Yàlla def mu ñëwaat, ñu boole ko Alioune Seye 2, di ndaanaan boo xam ne moom it mën naa wax ni fii ay moroomam taxaw tey fa la war taxaw, ndax bul fàtte ne Alioune Seye bëri na ak Modou Lo combat spécial. Kon ndaanaan la boo xamante ni tey moom it dafa bokk ci làmb. Gis nañ combat bu mujj mook Issa Pouye. Kon day ñëwaat pour confirmer, wane ni moom ci làmb ji la bokk. Zos tamit ñëw di marqué waat retour am. Kon làmb la boo xamante ni ñun amateurs yi ñu ngi koy xaar bu baax a baax.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, kenn dalaloon, waxoon naa la ko léegi bi ñu ubbi, Gora Ndoye la tudd, de président des jeunes amateurs, bokk ci làmb. Waaye nag yamu fa, mais dafay laaj maire Pikine Ouest. Dana am wala du am nag, dana leer comme ni Pakala ak Forza di leer le 28 novembre. Santa ñi ngi Weuz Jàmbaar, waaye nag Zos ak Alioune Seye 2. Xalil la àndaloon ci liggéey bi, penda sama côté ma du leen jox di daje ba beneen numéro. Salaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Gaston Production présente.
Ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji. Dese ngeen.